Jaajëf Kalz, jaajëf Foli bi ci ni ngeen dëkkee saa su nekk di représenter ëxlu rap Dakar, Sénégal ak li ko wër. Jaajëf docteur ci liggéey bu mucc ayib bi nga nekkee biir Sénégal. Góorgóorlu mu tar, def li ñu docteur di digal, góorgóorlu muy tar, di moytu li ñu docteur di tere, day ñoŋal suñu wérgu yaram, may nu tamit ñu mën a ànd ak suñu xel ak suñu sago ba mën a di faj suñu ay soxla, di liggéey suñu biir réew, di gis suñu bopp suñu biir réew. 1988 2021, ñuy dikk di bëtt baafal, di taal secteur, di dajji lecteur, di ko teg place am. Keroog lundi 22 novembre, président de la République en tant que président du Conseil supérieur de la magistrature, ministre de la Justice en tant que vice-président du Conseil supérieur de la magistrature ak beaucoup de magistrats, ñu tase palais waxtaanee waat la justice. Mais justiciable bi, sénégalais bi, moom leen rek la bëgg, que la constitution de 1963 bi nga xamante ni mooy consacrer le principe de l'indépendance du pouvoir judiciaire, mais nañ ko appliquer. Sénégalais bi moo bëgg di gis ni bu teguwulee ci yoon niñ koy tegee ci yoon, beneen sénégalais tamit bu teguwul ci yoon ñu teg ko ci yoon. Pas que ni ministre nga, pas que ni directeur de société nga, pas que ni PCA nga, pas que ni président nga, ku nekkul ci yoon dañ ko war a teg ci yoon, parce que nul n'est censé être au-dessus de la loi et nul n'est censé ignorer la loi. Loi nag mënoo ko xam boo ko jàngiwul. Loi mënoo ko xam boo tijjiwul say gët wala nga tijji sa ay nopp. Loi boo ko xamulee mooy tax ngay tuutal jigéen, mooy tax ngay dugal jigéen ba koy defloo ay mbir yoo xamante ni c'est sans son consentement, àndu ci. Ñàkk xam loi moo tax yenn organisme yi wala yenn organisation yi di jaar ci yenn yoon yu bon yi ba ci xëcc suñu njaboot di ko ci dugal, ba bu ëllëgee bu musiba amee ñu tas suñu musóor, takk suñu ndigg, yooxu wàllu. Nañ jóg ci loolu, nañu jàngat suñuy doom, tàggat leen, defar leen. Mbokk yi, nañu xam ni la constitution sénégalaise, elle est pour nous. Nañu xam ni réew mi pour mu dox, ñun ñoo mën a yaru defar suñu dëkk. Nañu xam ni la justice, elle doit être transparente, elle doit être jaaxaan, dafa war a tëdd jaaxaan, ànd ak askan wi. Ku teguwul ci yoon ñu teg la ci yoon. Sénégal nag dinañuy faral di wax ni benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, te loolu dëgg la. Dinañuy wax ni dañoo am ay kilifa te saa yu ñu leen dégloo gis yoon. Dinañuy wax ni dañoo war a respecter suñu ay institution ba bu ñu jooyee suñu soxla ñu déggunu. Fitna defarul réew, fitna yóbbuwul réew fenn. Même yow mi bëgg ñëw jël pour jiite, bu fi kii jógee ci jàmm ak salaam rek nga ko mën bàyyi ci xel. Beneen mercredi, mbokk yi, dinañ ñëwaat ñu àndaat ci RF.